Gile ñi nga bàyyi ko ci diwaanu Touba ngir delloo njukkal Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Khadim Rasoul, doon ki sos yoonu murit ak wooteem ba doon màggal gi, ngir rek sant lekk borom bi ginnaaw rek tukki mi nga xamante ne demoon na ca dékku lii di wàllu natt yi. Ci seen i waxe ndekk walis nag bokk na ci bés bi le jour mu ne màggalu ko Touba gi ci atum ren gile ma nga daal di seetlu ak Touba gu nekk ci xar kanam gu belli lool, teyit nag di wane ak leerange guy jolli tamit. Loolee mënees na ci séntu Lamp Fall fa muy tàkkee ci jumaa ji jaar ca daaray Kamel, waaye tamit këru xasida yi, bayti yi nekk ay kéemtaan yoo xamante ni diwaanu ko Touba bokkalewu ko kenn. Bés bi le jour yéeni kaay moom moo ni xëy àddu ci la solo. Yéeni kaay tamit ma nga dikkaat ci 129eel bi yoon ñi amal màggalu ko Touba ak Touba gu rembatay doom aadama bàyyi ko ci ñeenti goxi àdduna bi. Yéeni kaay gi ne ëpp na 5 millions yi doom aadama, ay taalibe ki julliti Yàlla yoo xamante ni lee teewlu nañu màggal gi, lépp rek ngir santale Sëriñ Touba boromam kem ni nga xamante ne moom la ko daal di digle woon, waaye tamit ci ak kaaraange gu matale. La Soleil yéeni kaay ne ñi nga xamante ñoom ñoo di kilifa yi teg dañu takk der yi ci diggante police jàpp ñi nga xamante ñoom ñoo di gendarmerie ba ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di defkati ñaawteef bi, bari nañ ñu seeni pexe daal di gàntulu, ndax ñi ngi ci kaso bi jamono jile ñi daal di leen di yeew te kenn xamut kan lañ leen fay daal di yeewee. Kër Ñang tamit daal di ràññeeku nekk pa gox ci diwaanu ko Touba gu yéene kaay gi ne foofee moom la fa taa ci wàllu ko ndox mi indil na jafe-jafe taalibe yi, ndax ñu bari mënuñ woon a jéggi moome leen ndox. Yéene kaay gi ne amaana nag saafara dal da cee am bala ñooy yegg ci màggalu ko déwén gi. Ak yëlimaanu jëwdin ji doon ki nga xamante moom moo di Amadou Ba demoon yóbbu pa ziaram ci weti sang bu tedd ba, xam le ne nag loole yëpp ab njàngat la, waaye daañu tekk ay matuwaay balaa nawet bee sori ngir moome leen ndox moom dal di fay dañ ba set wecc lépp wat koŋ. Ñàkkul ne loolee ci la ko daal di feelu. Yéenekaay gi di Quotidien defee nu ci wax ji màggalu ko Tuuba atum ren gile ak ndox moo xamante ne ni lee ci biir ngëm gu mat sëkk ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taalibe yi, andul leen benn pa gàllankoor ak wàllu ko waame wa donte ne jéggi na day ña nga doon xuus ca biir, lépp rek ngir wane seen ko cofeel ak mbëggeel ci Cheikh bi doon Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Khadim Rasoul, ngir rek delloo ko njukkal, waaye tamit indi ci li nga xamante ni moom moo jëm rek ci seen noppal liggéey ñoom itamit ci seen yoonu murit, ginnaaw ba ñu xamee ne kii di Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Khadim Rasoul lu nekk la daj ca nattu boobee, kon am ndox waru leen a jaaxal. Moo ne day jamono ji nga xamante ne xel yëpp ñi nga ci diwaanu ko Touba, am na ci ñooñ moom seen lépp dafa daal di walbatiku soobu ci géej gi. Libération yi ni kay ne du leen nag lu dul mbëkk mi ak tukki mu jaarul ci yoon yebbee ko amu ci réewum Sénégal. Jamono joojale gis nañu ñeenti gaal yoo xamante ni lay diirub 2 fan ñi ngi tëmboon ci biir géej gi, yeboon lu toll ci 588 doom aadama. Yi ni kay gi ne weeru ko ut koy weex na xatt ci réewum Sénégal, ndax it nag wàññi nañu 3000 ci ay ndaw yoo xamante ni lee déparé nañu, am nañu teer, am na ñoo xamante dañoo mujj des ci biir géej gi, am na ci ñoo xamante mit ba tey jile seen mbokki bopp ñi ngi leen di wër. Le Quotidien yéeni kaay dal di koy dëggal ak lim bu mu dal di feesal moom itamit ne gis nañu 550 doomu Sénégal yu ñu daal di wallu jotaat seen bakkan ci île de Canaries foofee ci réewum Espagne. Fekk na li diw tiis moom daal di gane si ëttu tasukaayu xibaar yi ci réewum Sénégal ak génnu ko àdduna soxna Fatou Kiné Dem. Bés bi Le Jour yéeni kaay ne Fatou Kiné dem na, dootul ñëwati. Mu nekkoon nekk ab taskatu xibaar, soxna su jàmbaare lool, wane tamit li nga xam ne moo di ak xarañteef ci liggéey bi, am ay yooyu jaar-jaar yu ni kaay gi daal di koy delloo njukkal. L'Observateur feelu ko ne groupe Futurs Médias suñu naataango yi ñi ngi ciw tiis, Fatou Kiné Dem wan na leen ginnaaw, dem dootul dellu si mukk. Mu nekkoon it koo xamante ni ak lewetam ak mbaaxam ñëpp daal nañ koy seede, di ko ñaanal mu dajeek yërmande borom bi. Fatou Kiné Dem fekki no ki nga xamante ni moom moo di Double S, bàyyi Triple S, doon Balla Gaye numéro 2. Sunu lomb yi ni kaay li ñu daal di ŋàbb yi ni kaay gi ne tey ji la def 2 at ci biir suuf moom Double S. Ba muy génn àdduna mi ngi yemoo woon nag 5 fan ci weeru ko sëtunbar ci atum 2021, làqoon tamit lu dem ci 80 at. Yi ni kaay gi dikkaat ci wàllu ko seede yi ak i naka jaar-jaaram, doonoon na koo xamante ni lay defoon na nawle kii di Mbaye Guèye ndem si Yàlla si ak lu dem ci 36 ci ay médaille d'or, waaye tamit 90 combat yu mu sëgg bëri. Majib Sène ñi jox ko kàddu gi mu ne ab champion boo xamante ni lee kenn du ko naatable, waaye tamit morom amu ko woon ci lamb ji. Wuy sama papa dem na, mooy kàddu yu mu ko joyee moom Balla Gaye numéro 2.